Otoom.
Gagner majorité au niveau de l'Assemblée nationale pour que cuune yi fi nekk ñu randal leen, voilà, daggkatu juuti yi.
Mais gars yi nañ ñu commencé nañu wax ne Bougane dafa feebar, Bougane dafa lii biir prison, mais déjà.
Man, je me sens en pleine forme. Tey jii laa gën a, tey laa gën a xeere. Yeah. Tey laa gën a taxaw, tey laa gën a nekk en forme. Je suis en forme, honnêtement.
Mais dégg nañ Ousmane Sonko temps yi dafa mel ni Bougane dérange, parce que dégg nañ Ousmane Sonko à deux reprises mu wax, bu ci mujj sax nee na dañ la ne coppet yóbbu la. Waaw, loolu la.
Mais man yuuxuwuma, man yuuxuwuma, dew ma infirmerie, grève ma de la faim. Donc c'est dommage que ñu nekk ci discours de bas niveau boobu, mais nag xëy na ñoom seen xel foofu lañ toll, mais man baal naa ñëpp, je pardonne à tout le monde.
Mais réew mi yëpp ñu la doon laaj noo ko dundee déjà sur kilifa diine ñëpp daawee demandé ta libération.
Mais xam nga injustice baaxul. Et noonu la ko sénégalais yëpp dundee, noonu la ko sénégalais yi gisee. Sénégalais bëggul injustice, rawatina nag boo xamee ne je crois que démb tribunal bi wane na ne que dañ ma tooñ, tribunal bi wane na ne que, ngeen baal ma ci kàddu gi encore, lépp ay fen la. Mais comme dañu nekk ci fen, nekk ci gouvernement fen, nekk ci ñoo xam ne ci fen la ñuy yëngu, dëgg rek nag mooy mujj. Moo tax ba ñu yeggee ba ci dëgg gi, dëgg du mën a fen démb.
Mais est-ce que xam nga yaay sursis parce que li ngay wax ne dugal na la ko.
Mais c'est des mensonges. Fen mooy lan? Lan nga bëgg ma wax fen? Fen da nga bëgg ma làkk ko ci beneen làkk. Fen amul, fen moom fen la rek.
Kon tey la détermination bi gën a taxaw.
Mais déggoo li ma la wax de, c'est-à-dire pour que yow sa doom am dund bu gën, bu fekkee ne dama war a dem kaso pour que sa doom am dund bu gën, incha allahu rabbi danaa delloo.
Donc rendez-vous le 17.
Mais rendez-vous le 17 pour la victoire écrasante de l'opposition, la victoire de Sàmm Sa Kàddu, incha allah.
Léegi voilà, xam naa dinañ ko amaat léegi-léegi, dinañ ko amaat misaal.
Mu ngi noonu ñu doon déglu kon Bougane Gueye Dany, mu doon ab réaction bi nga xam ne ni mu ngi ko def ci cortège bi nga xam ne ni cortège u Sàmm Sa Kàddu la jëm ci élection législative boobee.
Mbokk yi, dégg ngeen kaddu ki nga xamante ne
Topp mbokk internet yu Sen Teranga TV.
Mu nekk kaddu yu daw yaram ndax dafa sonn.
Waa ngeen noonu Pape Djibril Fall génn na fi nga ci oto bi, mi ngi caravane.
Da ngay wax nag man kese ma sonné kaay ñu peloo ko nii rek mu nekk. Ay sama waay nga. Voilà, mbokk internet yi nga xam ne nañ topp, gis nga Assane Diouf, Bougane Gueye Dany ngi noonu gën us jumal ma Bougane Gueye Dany bu baax a baax. Bougane Gueye Dany génn na si oto bi pour yéen ñi nga xam ne moom ak Pape Djibril Fall. Bougane Gueye Dany génn na si oto Mbisaan Mbisaan ko. Voilà.
Chauffeur bi xanaa xamul convoi.
Voilà, Bougane Gueye Dany ngi noonu di seetal li nga xamante ni mooy spécimen yi. Bougane Gueye ne noonu mi ngi noonu di brandi li nga xamante ni mooy spécimen yi, ànd ak Pape Djibril Fall. Voilà, comme yi nga xamante ne ñu topp mbokk internet yi, Bougane Gueye Dany ngi noonu génn na ci li nga xamante ni moom mooy oto bi Mbisaan. Waaw, voilà, Bougane Gueye Dany ngi noonu. Mais Mbisaan, yow mi nga xamante ni yàgg nga Tamba, man gis naa def nga fi daanaka 10 fan, gisuma nga leere nii, mais Bougane moom leer na de.
Waaw, noonu la, xam naa hôtel bu ma fanaan moo neex rek, xam naa quoi. Waaw, noonu la demee. Kon mu nekk noonu, ñu nekk ci caravane Sàmm Sa Kàddu. Kon ñu ñuy gis noonu ci écran bi, ngeen xam leen, muy Bougane Gueye Dany mu ñu libéré démb ak Pape Djibril Fall. Bougane Gueye Dany nekk à la 11e position sur la liste nationale de Sàmm Sa Kàddu. Pape Djibril Fall nekk à la sixième position. Seen ginnaaw nag, juste derrière eux, il y a la tête de liste Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias, mais aussi y a Anta Babacar Ngom mi nga xam ne ni mooy deuxième ci liste bi. Donc mu ngi noonu, caravane bi nag depuis une heure mu ngi nekk di sillonner Tambacounda. Donc mu doon caravane bu mag a mag a mag a mag a mag di sillonner cette ville pour marquer quand même li nga xam ne ni ñoom it dañ koo jàppee une victoire, une victoire parce que démb lu tukkee ci tribunal bi gis nga leen nuñ ko accueillir. Donc avec joie, avec joie lañ ko accueillir. Donc tey pour marquer le coup moo tax tey ñu amal fi ab caravane en direction
Xool chef dañ teel chauffeur bi tuuti rek nga teel chauffeur bi oto bi ñëw.
Waaw, oto bi si kanam nekk mu taxaw.
en direction des législatives.
Donc comme ni ko waxee, parce que ñu sori trop. Bougane Gueye Dany dafa mel dafa wàcc otom di wax ak gars yi, di saafonte ak gars yi. Donc pour yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp, donc foog ñu wax ak suñu chauffeur bi quand même, parce que chauffeur bi tamit, non, chauffeur oto bi si kanam ak kanam moo war a taxaw, mais moom fa am problème taxaw quoi. Voilà, non, du si kii si kanam. Waaw, nekk mu taxaw. Waay, voilà.
Day xool rétroviseur bi, waroo sori leader yi, s'il te plaît.
Waay, chauffeur nekk muy taxaw. Bougane bu taxawee na taxaw, bu Bougane demee mu dem day dem. Voilà, comme ngeen gisee Pape Djibril Fall moo nekk noonu ci kaw. Ah, Pape Djibril Fall moom moo nekk noonu sol Lacoste bu blanc. Barthélémy Dias moom moo nekk si kanam. Bougane Gueye Dany Barthélémy Dias également mi ci ginnaaw. Barthélémy Dias dafa mel ni dafa bëgg a, voilà, parce que gars yaa ngi Barthélémy Dias moo nekk noonu. Barthélémy Dias ngi noonu uus maa ngi lay jàpp.
Waa Mbisaan, gis nga leader yaa ngi noonu. Nga xamante ni mooy lamb la, li affaire lamb la indi ma wax.
Voilà, comme ni nga ko gisee mbokk askan yi nga xamante ni yéen ñuy topp.
Li nga gis ngay wax, li nga gis rek ngay wax.
Fallou Mbaye sama xarit, doomu ndey Misaan.
Ak ki sëñ Touba.
Mais
Ouzin, maa yow démb la.
Waaw.
Mais naka moom démb la nga nekk journaliste mën sa liggéey.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Macha Allah, di ko defee nu war.
Sénégal set bu njëkk ba man ak yow la woon.
Waaw, ci Dakar Net bu njëkk ba moo jiitu Sénégal set. Dakar Net bu njëkk ba.
Waaw.
Man ak yow ba tey.
Waaw.
Jëlal leader yaa ngi noonu, Pape Djibril Fall génn na.
Dara ñaaw, dara ñaawul.
Dara du ñaaw sax. Dara du ma sa ñaaw.
Muy sant ah bon, daa delluwaat.
Noonu la. Àdduna noonu la Ouzin. Yaa ngi seen noonu Pape Djibril Fall mi ngi toog ci kaw oto bi, Bougane mi ngi ci suuf.
Ok. Oh, malheureusement waay naas ni naa yow après.
Yeneen leader yi ñu ngi ci ginnaaw, ay ñoom Bart ak ñoom ki nga xamante ni si mooy Anta Babacar Ngom ak ñoom Thierno Bocoum, ñooñu ñu ngi noonu génn nañ.
Ah, après naa lijjanti ko sa numéro.
Ñu noonu génn nañu oto bi.
Voilà, yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp mbokk internet bu Sen Teranga TV.
Ndeysaan, àdduna nii la, gars yi ñu ngi campagne fi nga xamante ni si mooy
Donc ñu ngi en direct Tambacounda. Fii nga xamante ni moom mooy
tali baa ngi fees del, gars yi ñu ngi
Ah, Mbisaan, Mbisaan.
campagne.
Waaw.
Fallou Mbaye ah.
Gannaaw jub na de.
Mais Fallou,
Donc mu ngi noonu. Waaw.
Pape Djibril Fall moo nekk noonu ànd ak moo nekk si kaw, ah, sol li nga xamante mooy moo nekk si la moo sol Lacoste bu blanc bi.
Pape Djibril Fall moo yéeg, moo ne ci kaw.
Barthélémy Dias nekk si ginnaaw, mais Bougane génn na léegi, ah, génn na léegi. Mais Bougane nag, comme ni ma ko waxee rek, mag bu Tambacounda nag moom soppi yu ko, da koo gën a leeral. Moom dafa gën a leer belli. Ah, waaye nag oto voilà, comme ni nga gisee noonu, xam naa rek noonu toog. Gars yi ñu ngi jéem a dëpp borom Jakarta maan yi, nanguwuñ kenn daal leen topp seen ay buux borom Jakarta maan yi ne leen dem dem. Borom Jakarta maan yi ñu may da lay buux nga génn tàllal la daal lay gis nga gis nga buux fële. Ñii daal kay wóorul. Bu ñu demee gauche nga def droite rek, bu ñu demee gauche nga def droite. Xoolal gars yi dañu bëgg a détourner li nga xamante mooy Jakarta maan yi, mais seen li raxas léeg-léeg day ëpp, dañu bëgg lay buux, bu ñu la buuxee nga mer.
Donc
Xoolal garde rapproché Bougane Gueye Dany bi, au garde rapproché Bougane Gueye.
donc je le rappelle toujours, ñu nekk ci cortège Sàmm Sa Kàddu fii ci Tambacounda,
Mbooloo mi nekk ci kanam, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw ci ginnaaw accompagner leader yi. Mbooloo mu nekk ci kanam na mu ñëw ci ginnaaw.
mené dirigé par la tête de liste Barthélémy Dias mi nga xam ne ni mu ngi nee ci ginnaaw may seen avec Anta Babacar Ngom di distribuer ay flyers, mais aussi ñu seen aussi Cheikh Tidiane Youm bu PUR ak Thierno Bocoum. Donc oto bi nekk suñu kanam aussi di Pape Djibril Fall, moom itamit bokk ci liste boobu. Ñoom tey ñu ànd ci cortège bi di sillonner depuis maintenant une heure la ville de Tambacounda.
Jërëjëf, ñu nekk ci kanam sama gars yi, ñëw leen accompagner leader yi, tatafu leen.
Bougane Gueye Dany ngi noonu di séddale li nga xamante ni mooy semaine. Bougane Gueye Dany ngi noonu di ko séddale. Jumal ma Bougane bu baax daal di koy am.
Waa Tamba léegi yàggatul. Waa coalition bi dinañu wax ak yéen. Leaderu coalition Sàmm Sa Kàddu dinañu waxtaan ak yéen léegi léegi. Yàggatul waa Tamba. Ça, c'est la coalition de l'avenir, la jeunesse. La coalition consciente, véridique.
Am xoolal.
Waaw, ci loolu mooy dëgg. Ça, c'est la coalition de l'avenir. Ñëpp ñi nga xam ne ñu ci oto yi nañu wàcc toog.
Donc mu ngi noonu Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany di exhiber les spécimens du bulletin de Sàmm Sa Kàddu, nekk toujours à côté de Pape Djibril. Pape Djibril Fall mu ngi noonu nekk ci wetam. Donc les leaders, ci gàttal daal, les leaders de la coalition Sàmm Sa Kàddu ñoo ànd tey di sillonner cette ville de Tambacounda bi nga xam ne ni démb y avait un grand procès bi fi amoon, procès Bougane Gueye Dany.
Nga xamante ni si mooy Bougane génn oto bi, mi ngi tàllal élèves yi loxo. Mi ngi tàllal, yaa ngi gis Pape Djibril Fall noonu, mi ngi tàllal élèves yi loxo, élèves yi nga xamante ni si ñooy soog a wàcc. Xam naa élèves yi moom élèves primaire lañ. Ñi ngi tàllal élèves yi loxo, élèves yi soog a wàcc. Ndeysaan, ñi ngi noonu ci kaw oto bi fi nga xamante ni si mooy route nationale bu Tamba. Bougane génn na dend ak Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall moo sol laxas bu weex.